إلهي يا إلهي يا إلهي.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ci ndigalu sëñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, ak njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick yépp, Jamaatul Nour al Sunniya, kuréel gi sëñ Babacar Sy Mansour dénk liggéeyu jumaay Tiwaawan, ñoo yëgal bépp jullit, rawatina ak taalibe yi, tàmbalik liggéeyu jumaay Tiwaawan altine 14 septembre 2020. Jamono yi mbas la nu toll. Jamaatul Nour al Sunniya bëgg a dëppoog ndigalu sëriñ bi, moo tax wootewul ndaje, waaye amal plateau boo xam ni altine lay doon, 14 septembre 2020, bu 21h jotee, maanaam 9h ci guddi, ci télévision yépp. Ku ci bëgg a am lu la leer, na nga téléphoné ci 33 876 49 90 wala 78 461 50 50, wala nga dugg ci site bi www.grandemosqueetivaouane.com. Mbokk yi, bis baa ngi noonu, 14 septembre 2020. Seetaan leen ci télévision yépp plateau bu mag bi nga xam ne Jamaatul Nour as Sunniya mooy waxtaane liggéeyu jumaay Tiwaawan, jëmale ko ci jullit yi, rawate nag ci taalibe yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون.